Jaa ngeen jëf, mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV. Da ngeen jàmm si fi gën a fës jëm si wàllu sport bi si àdduna bi yëpp ak yi nga xam ne moo tikkee ko fii nii si suñu réew di Sénégal njaay. Mais nag gars yi, avant tout ba ñu commencé vidéo bi, maa ngi wax képp koo xam ni abonné ko, nga abonné si Suñu Actu TV. Soo paree nga aimé vidéo bi, daal di joxe sa commentaire. Comme gars yi ni ngeen koy defee, ñi ngi kontaan seen bu baax a baax. Te am na yeneen affaire yoo xam ni mi ngi ñëw, nekk ay affaire yoo xam ne en tout cas dina leen neex trop, yéen ñi nga xam ni yéenay suivre Suñu Actu bu baax a baax. Vidéo bu njëkk a dugal, ngeen bokk si ñi ko seetaan, ñi ko njëkk a seetaan, ñi ko njëkk a aimé, ñi ngi si njëkk a commentaire. En tout cas vraiment kontaan nañu si yéen. Mais nag gars yi, avant tout bi ñu koy commencé mooy ki nga xam ni moo di Idrissa Gana Gueye. Ba tey dinañ si teg ki nga xam ni moo di Mbappé. Mbappé nag dafa mel ni en tout cas toogaan na foofee ca Paris, mais toog bi nga xam ni toog na ko dafa mel ni nag dina bëri yeneen coow, parce que ay plainte yu sax mi ngi wàcc ñi nga xam ne ñoo di waa Paris, ba du ñu am sax dëgg-dëgg li nga xam ne moo di ay sanction dina tegu seen kaw, ñoom ñoo di waa Paris. Ak ki nga xam ni moo di Di Maria, moom fas yéene naa jël ay bagaasam daal di jóge foofee ca Paris. Dina leen jox tuuti si histoire moom mais di Di Maria. Mais nag gars yi, ñu commencé ko ak ki nga xam ne moo di suñu gaynde bi nii, suñu fierté Afrique bi nii di Idrissa Gana Gueye. Moom nag son xoolee match bi nga xam ni doon na dox si diggante waa Paris ak ñi nga xam ne ñoo di FC Metz, moom match boobu daal dina koy assuré quoi, daal dina koy assuré 100%, daal di dugg, daal di yëngal stade bi. Nag son xoolee nag moom en première mi-temps bi zéro, mais nag deuxième mi-temps bi moom ñëpp dañoo amoon yaakaar ni moom mii di Idrissa Gana Gueye day jouer, te noonu nga fa demee. Deuxième mi-temps bi moom dugg na, mais ba mu duggee tamit gars, en tout cas stade bi moom ni mu meloon ak ni mu xumee woon, ñëpp si kontaan, képp koo xam ne yaa ngi suivre football, parce que li moom day wane ni ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye am na benn mbooloo boo xam ni ñu ngi si ginnaawam di ko soutenir bu baax a baax, rawatina ñi nga xam ne ñoo di ay supporters Paris, ñuy woowee seen bopp ay ultra. Ñoom moom en tout cas ñoom ñoo jël seen décision ne ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye, ñoom ñoo nekk si ginnaawam. Képp koo xam ne yaa ngi Paris foofee bëgg kaa teg ay sanction, mais da nga koy teg seen kaw, mais doo ko teg si kaw ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye. Nekk loo xam ne en tout cas gars yi dafa rafet démb, nice bu baax a baax. Ak ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye, gis ngeen match bi démb ba mu jeexee, moom ak ki nga xam ne moo di soxnaam soosé ak ñaari doomam yooyee, ñoom ñoo taxaw si biir stade bi daal di photo woo. Affaire bi nag ma si gën a neex mooy li nga xam ne moo di drapeau Sénégal bi nga xam ne dañ ko présenté waat foofee ca stade bu Paris, ginnaaw ba nga xam ne moom mii di Abdou Lahad Diallo ak moom mii di Idrissa Gana Gueye dañ koo defoon, àdduna bi yëpp doon si kontaan bu baax a baax. Moom mii di Idrissa Gana Gueye defaat na ko ak ñi nga xam ne ñoo di soxnaam si ak ki nga xam ne moo di ñaari doomam yooyee, nekk loo xam ne en tout cas gars yi rafet na trop trop. Mais nag gars yi, vidéo bi ngeen gis démb si match bi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak FC Metz ci la xewoon. En tout cas supporters yi moom ñi ngeen doon béggee di kontaane ki nga xam ni moo di Idrissa Gana Gueye bu baax a baax. Dinañ leen jox vidéo bi si fin wu vidéo bi, ngeen gën a xam ni ki nga xam ni moo di Idrissa Gana Gueye instant bii ne donte ni àdduna bi yëpp koy coow, mais mën naa wax ne àdduna bi yëpp a nekk si ginnaawam di ko soutenir bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que képp koo xam ne da ngaa bëgg dëgg, di dox si dëgg, en tout cas yow bu dee da ngay dox dëgg, di nga soutenir ki nga xam ni moo di Idrissa Gana Gueye. Mais nag gars yi, biñ siy tegaat mi ngi concerné ki nga xam ni moo di Kylian Mbappé. Moom nag dafa mel ni coow yi bëri waat na si kawam torop torop, ginnaaw ba mu ne day toogaat foofee ca Paris Saint-Germain. Moom mi nag di Kylian Mbappé, li nag nekk loo xam ni dina bett te dina métti bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo di supporter Real Madrid yi, parce que gars yi suñu waxantee dëgg, moom mi di Kylian Mbappé nag dafee naa nax bu baax a baax, parce que moom mi di Kylian Mbappé, suñu déggoon si ay interview yoo xam ni daf ko doon def, mooy moom sax bu demoon foofee ca Real Madrid mooy numéro 7 bi. Képp koo xam ni yaa ko doon takk foofee ca Real Madrid, soo ko fa fekkee da nga koy jox par force. Nag moom mii di Kylian Mbappé nekkoon koo xam ne da doon wax saa bu demee foofee ca Real Madrid dina leen boot, dina indi avancement bu baax a baax ca club. Mais ginnaaw boobee nag moom mii di Kylian Mbappé ñu gis ko mu jël yeneen décision yoo xam ni mooy day toog foofee ca Paris, daal di prononcé contrat bi nga xam ne nar naa dox seen diggante ba 2025 bii nii di ñëw, mu daal di soog a jeex, mu daal di soog a tànnaat fan lay demaat. Mais ginnaaw boobee nag moom mii di yaayam nag gis nañ ko koo xam ni daf si fës bu baax a baax si décision yoo xam ni ki nga xam ni moo di doomam bii nii daf koy jël, te mooy Mbappé. Nekk loo xam ni ñu bëri ñoo xam ne dañuy yëngu si wàllu sport nee nañ ki nga xam ne moo di yaayu Kylian Mbappé en tout cas yokk naa tax moom mii di Kylian Mbappé mu toog foofee ca Paris Saint-Germain. Te son fàttali ko le 9 mai bii ni passé, maa ngeen ko doon wax, moom mii di yaayu Kylian Mbappé demoon na foofee ca Real Madrid ngir am ak ñoom benn interview boo xam ni dafay concerné seen diggante ak doomam ji di Kylian Mbappé, ndax dafay ñëw am dafay ñàkk ñëw. Mais ginnaaw boobee bu mu fa jógee nag sekk waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di kilifa waa Paris yi.
Ndax ki nga xam ne moo di doomam bi dafay toog am dafay quitté dem beneen club, mooy ki nga xam ne moo di Real Madrid. Mais dafa mel ni nag gars yi, en tout cas moom mii di Kylian Mbappé, toog bi nga xam ni dafay toog nekk na benn toog boo xam ni dafa bëri coow torop, parce que ñi ngi nemmeeku ay menaces yoo xam ni daf doon tegu si kawam. Ah waaw, ay menaces yoo xam ne ñu bëri dañ ko doon menacé, te mooy saa boo génnee Paris nii ak nii, nii ak nii, nii ak nii, nekk koo xam ne en tout cas moom mii di Kylian Mbappé ñu bëri foofee ca Paris ñi ngi ko doon wax. Ak ba tey ki nga xam ne moo di président Liga bi muy Tebas. Tebas moom nee na dafa fas yéene yëkkati benn plainte daal di koy teg ci kaw ñi nga xam ne ñoo di waa Paris, parce que waa Paris ñoom seen financé yi dafa bëri trop ci 2021 bi ak 2022 bii nii, parce que waa Paris xaalis bi nga xam ne jëndee nañ ko ki nga xam ne moo di Kylian Mbappé ngir mu toogaat foofee ca Paris. Nee na ñoom dañoo fas yéene déposé benn plainte boo xam ni mi ngi concerné ñoom ñoo ñee de waa Paris ngir ñu gëstu bu baax a baax xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy financé joueurs yi, fan leen ko jëlee. Bu nekkul xaalis boo xam ne en tout cas teg nañ ko si yoon, ñoom ñii di waa Paris dañ leen a fas yéene teg ay sanctions yoo xam ne dina métti torop torop si seen kaw. Mais bu dee kaa teg si yoon, en tout cas ñoom ñii di waa Paris dina leen bàyyi ñu continuer ak ki nga xam ni moo di Kylian Mbappé mu continuer foofee ay activité ba 2025 mu soog fa jóge. Mais nag gars yi, ba tey biñ siy tegaat mooy ki nga xam ni moo di Di Maria. Di Maria nag en tout cas gars yi, ah moom tamit dugal na but bu njëkkam foofee ca Paris, daal di fay jouer match bu njëkkam, mooy match bi ni passé doon dox seen diggante ak waa FC Metz. Loole nag nekk koo xam ne en tout cas moom mii di Di Maria ba muy jouer match bi, soo koy gisee bu baax a baax, dafa nekkoon koo xam ni dafa triste bu baax a baax, parce que but bi nga xam ni mujjee na ko dugal, moom mi ginnaaw bu mu ko dugalee ay jooy sax moom la ko mujjee faje. Moom mi di Di Maria nag en tout cas dafa jooy, jooy na torop torop, nekk koo xam ni dafa triste te daw na yaram bu baax a baax. Lii nag day wane ni moom mii di Di Maria bëggut a jóge foofee ca Paris, mais waa Paris ñoom ñoo bañ ngir prononcé li nga xam ni moo di contrat am. Mais dafa mel nag gars yi ñi nga xam ne ñoo di waa Paris, bu doon dañoo prononcé contrat am, mën naa am moom mii di Di Maria mu toog foofee ca Paris, parce que moom instant bii ne doyoo ko foofee ca Paris. En tout cas moom su sañoon dafay toog daal di fay continuer li nga xam ne moo di contrat am, mais waa Paris ñoom ñoo bañ ne xalaatuñu benn yoon ngir prononcé ki nga xam ne moo di Di Maria contrat am foofee ca Paris. Nag dafa mel ni moom mooy jël ay bagaasam daal di génn Paris nànk nag. Moom mii di Di Maria, ginnaaw ba nga xam ne 2015 ba tey mi ngi Paris, daal di fay def 7 ans. Moom mii di Di Maria joué na fa 295 match yoo xam ne dafa officiel, waa nekk ay match yoo xam ne en tout cas da si joué bu baax, daal fay am 92 buts yoo xam ne en tout cas nice na bu baax a baax. Moom mii di Di Maria nag en tout cas instant bi ne dafa fas yéene jël ay bagaasam daal di génn foofee ca Paris Saint-Germain. Nekk yoo xam ne en tout cas dina métti ki nga xam ne moo di Messi ak Neymar bu baax a baax, parce que ñoom ñaar ku leen xam xam ni dañoo nekk xaritu ki nga xam ne moo di Di Maria, moo xam Messi moo xam Neymar. En tout cas ñoom ñett ñooñu dañoo mës a bëggante nekk benn. Moo tax Di Maria dem bi nga xam ni dem na ko dina touché trop trop bi ki nga xam ne moo di Mbappé ak Di Maria, rawatina ñi nga xam ne ñoo di waa Paris. Kon gars yi, mi ngi noonu, information yaa ngi noonu. Ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye, match bi nga xam ne mujjee woon naa am si nga xam ne moo di Paris, moom mujjee na jouer si deuxième mi-temps bi, daal di dugg daal di yëngal ñi nga xam ne ñoo di waa Paris. Ah ñii di supporter Paris ñuy waa Ultra yi, ñoom daal di jug daal di koy soutenir bu baax a baax a baax. Loolu nekk loo xam ne day gën a confirmer ne Idrissa Gana Gueye fi mu taxawoon ba tey mi ngi fa taxaw. Tey ñi nga xam ne ñoo koy critiquer ba tey, moom mi di Idrissa Gana Gueye en tout cas mi ngi si yoonam di ko defal bu baax a baax.